Abdourahmane Maïga, maa ngi lay nuyu.
Maa lay sant di la fay, madame Moreau.
Voilà, Abdourahmane Maïga, nga nekk membre de la République des valeurs bu Thierno Alassane Sall. Déjà dañ lay laaj lan mooy position wu seen parti bi par rapport ak dialogue national bi nga xam ne moom la président woote ci 28 mai 2025.
Waaw madame Moreau, effectivement maa ngi kontaan ci réponse bi, ci question bi ma laaj. Waaw, ñun waxtaan nañ suñu biir, wax République des valeurs, te bi ñu waxtaanee, donc la tendance mooy dañu jàpp ne que ñun daal waruñu dem ci dialogue bi. Donc li tax ñun waruñu dem ci dialogue bi mooy dañoo jàpp ne que li war a mën a tax ñun ñu war a mën a dem am sañ-sañ voilà pour mën a dem ci dialogue bi, maanaam conditions yi dafa taxawul, parce que tey dafa am lu ñuy wootee tey ji entre ñun, en tout cas des valeurs fondamentalement et peut-être principalement opposition bi ak nguur gi fi nekk, y a ce qu'on appelle une rupture de confiance. Bon, ñooy rupture de confiance mooy dañoo amatul ci ñoom wóolute boo xam ne war na mën a tax ñu mën a waxtaan ak ñoom, parce que booy waxtaan day waxtaan koo xam ne jàpp nga ne en tout cas wóolu nga ko, te lépp loo leen waxtaanee dinañ ko réaliser ci ay actes. Damay fàttali ne que tey gouvernement bi fi nekk ak candidat yu bëri nga xam ne dañ doon compétir ci élection présidentielle 2024, dont le président Thierno Alassane Sall, dañoo signé woon benn charte. Charte bi ñu tuddee ko charte de bonne gouvernance démocratique. Te ci charte boobu donc wax am na lu bëri loo xam ne dañ ko ci bindoon par rapport ak gouvernance bi, bonne gouvernance bi, par rapport ak équilibre, maanaam démocratie, par rapport ak lépp li nga xam ne moom la ñu def. En tout cas ñu ñoo waxtaanee ci dialogue bi, def nañ ko ci biir charte bi. Donc ñun jàpp nañ ne que charte boobu bu fekkoonte ne woon respecté woon nañ ko, te damay fàttali ne que charte boobu mi ngi laloo ci assise nationale yi la, ci assise nationale loo xam ne dañ ko waxtaanee woon depuis ay at ci ginnaaw. Donc mu nekk loo xam ne dañ ko tënk ci biir charte de bonne gouvernance bi. Te ñun jàpp nañ ne bu fekkoonte ne appliqué woon nañ charte bi li nekk ci biir correctement, donc dialogue bi amul woon raison pour mën a nekk. Waaye nag li ñu constaté bi nga xam ne moo tax sax ñun ñu amuñu sañ-sañ pour dem ci dialogue bi, moo dañoo gis ne que lu bëri li nga xam ne dañ ko bindoon ci biir charte bi te gouvernement bi signé woon ko, nangu woon ko, tey su fekkee dañ ko xool ci application bi dafa am problème, parce que ñoom maanaam respecté wuñu li nga xam ne dañ ko defoon ci biir charte bi. Première violation bi mooy dañoo constaté ne que tey ci nguur bi ñu gis président de la République boo xam ne dafay def li ñuy wax wax waxeet. Président de la République, ñu fàttaliku yàggul, fàtte xaju fi, bindoon na fi benn décret, xaatimoon nañ ci benn décret boo xam ne yaa ngi dégg dafa ne woon premier ministre Ousmane Sonko dina ñëw Assemblée nationale pour def DPG. Waaye lan la ñu gis mooy ci veille bi nga xam ne moom la Ousmane Sonko waroon ñëw, moom dafa jël beneen dogal pour dissoudre Assemblée nationale. Donc DPG boobu mu signé woon xaatim ko ci benn décret amul ci 14e législature, mu nekk loo xam ne dafa tey suñu xel. Deuxièmement tamit gis nañ ne que président de la République, yaa ngi dégg, maanaam ci biir gouvernement bi am na ay pratiques yu bëri yoo xam ne tey jii maanaam charte bi nga xam ne moom la waxoon te mu nekk ci biir constitution bi, maanaam li ñuy wax liberté d'expression et liberté de la presse. Donc loolu yëpp tey jii dañu gis ne que gars yi dañ koy jalgati. Tey jii yéen ñi nga xam ne yéen a ngi yëngatu ci affaire presse bi, xam ngeen ne que tey jii jafe-jafe yi ngeen di dund ci biir Aïssatou Diop Fall ñu ngi nii coupé signalam, donc ba mu def recours au niveau de la Cour suprême ak ñeneen ak ñeneen, te loolu dëppoowul ak li nga xam ne moom la constitution bi wax, notamment ci article 8 ak article 11, te même charte de la bonne gouvernance tamit donc da ko waxtaanoon nañu loolu yëpp bind ko ci biir. Mais gars yi tey jii respecté wuñu loolu. Liberté d'expression bi nga xam ne article 8 de la constitution moo ko consacré tamit, gis nañ ne que gars yi tey jii respecté wuñu ko. Le cas Abdou Nguer bi ak ñeneen ak ñeneen bu bëri ñoo xam ne tey jii dem nañ ba nekk ci dëkk boo xam ne tey jii boo waxee loo xam ne dëppul ak li nga xam ne moom la gouvernement bi bëgg a dégg, dañuy jël ràq dugal ci biir kaso. Donc mu nekk ay affaires yu grave par rapport ak liberté d'expression bi. Donc tey gis nañ tey jii un premier ministre boo xam ne maanaam amul benn respect ci opposition bi, tegu leen fenn, chaque jour mu xas leen, yàq leen lu mel ni midi, dem ba tey jii muy considéré opposition bi naan daanaka c'est des résidus d'opposition, résidus man xaw ma nañ koy waxee ci wolof parce que tellement moom dafa fort, xaw ma naan xaw ma ay maanaam ay déchets, maanaam ay mbalit, ay déchets di taxé yow nga am sa opposition bi naan ay déchets lañu. Xam nga loolu dafa di ay wax yoo xam ne vraiment yenuwul maanaa, te képp ko xam ne as gor nga, man de bu ñu tegee yàq la yenn wax yi Na ay régime yi ba pare naan la kaay ñu waxtaan, ah su fekkee ne amoo jom, donc am na yoo xam ne doo ko nangu, donc jarul nga fay dem parce que doo fa jëlee dara. Te aussi jàpp nañ ne que dialogue bi lépp loo xam ne dañ ko nar a waxtaanee, gars yi bind nañ ko ba pare, dañ ko xaatim bind ko ba pare en réalité. Donc ñu dem fa ak ñàkk fa dem du am benn sens parce que dañ fay waxtaane rek, mais en réalité xam nañ régime bi ni muy doxee, li ñu bëgg a def kenn mënul ko tere def. Donc jël nañ seen décision bu yàgg, donc dañu bëgg a woo rek pour ñu ñëw, bon voilà, nekk benn genre faire valoir, voilà, donc bu ko defee ñu ne wa bon ak ça ak ça. Donc yooyu yëpp tax na ba nga xam ne ak yeneen ak yeneen yoo xam ne jàpp nañ ne que donc ñun gis ñu lan la ñuy def tey ci dialogue boobu. Waaye nag bu fekkente ne waxtaan la yoo xam ne dafa dëppoo ci affaire koom-koom bi, koom-koom réew mi, mu économie bi nga xam ne tey dafa sukuraat, tey dëkk bi fépp métti, Sénégalais yi ñëpp sonn, yàlla xam doy na. Donc waxtaan bi mel noonu, je pense que loolu moo ëpp njëriñ que ñuy toog waxtaanee ay waxu politique. Ñu waxtaan ci li nga xam ne moo jëm ci affaire santé bi, maanaam wér-gu-yaram bi. Tey jii voilà, hôpitaux yaa ngi nii am ay problème matériel, ah donc dialyse ak yu demee noonu, xam nga ñi ñaa ngi foofu di dee ndax amuñu deret bu ñu leen mën a jox ak yu demee noonu. Donc mu nekk ay problème yoo xam ne jàpp nañ ne que loolu moo ëpp solo que ñuy toog di wax ay waxu politique. Donc après emploi wu jeunes yi, xale yi ñu ngi nii amuñu xëy, ñu ngi toog, xam nga lu yàlla xam doy na. Donc ak lu bëri daal yoo xam ne tey jàpp nañ loolu moo ëpp importance ñu waxtaanee lu demee noonu que ñuy wax ay waxtaanu politique. Donc loolu daal moom li nga xam ne mooy suñu position. Te pare nañ aussi bu fekkee ne lépp loo xam ne day jëm ci li nga xam ne day jëmal réew mi kanam, ñun au niveau de la République des valeurs amuñ ci benn problème, kuñ ci woo dañ ci nangu. Waaye di waxtaan ay waxu politique yoo xam ne jàpp nañ ne que loolu c'est déjà réglé dans le pacte de bonne gouvernance. Donc gis ñu lan moo mën a tax ñu fay dem. Te aussi gouvernement bi tey jii ñun amuñ ñoom wóolute boo xam ne war na mën a tax ñu toog naan dañuy waxtaan ak ñoom.
Renégociation des contrats pétroliers et gaziers, nguur gi diggee woon na ko depuis mu nekk sax ci opposition bi. Yéen naka ngeen ko gisee? Est-ce que jàpp ngeen ni c'est possible état bi actuellement renégocier les contrats pétroliers et gaziers?
Waaw, damay fàttali rek ne que affaire contrat pétrole yi moo tax Thierno Alassane Sall, leader de la République des valeurs, génn ci gouvernement wu Macky Sall. Parce que à l'époque bi mu nekkee ministre de l'énergie, donc dañ ko joxoon contrat yooyu pour mu signer ko. Mu jàngatee contrat yi, xool ne que lii dëppoowul ak intérêt wu Sénégal, donc mu ne du ko signer ba am problème ak Macky Sall, mu jaral ko mu génn, mu démissionné ci gouvernement boobu. Donc loolu dafa baax nit ñi xam ko. Kon tey bu ñu waxee dañuy renégocier contrat yi, loolu mënuñu di ko rafetlu, parce que contrat yooyu dañuy fàttali ni que bi Thierno Alassane Sall démissionné ci gouvernement wu Macky Sall, parce que mu xool ne effectivement contrat yi dëppoo ak intérêt au Sénégal, Boun Abdallah Dionne à l'époque moo nekkoon premier ministre, moom moo signé woon contrat yooyu. Donc tey jii ñu gisee gouvernement bi di fi nekk tey ñu ne dañ koy renégocier, ñun mënuñu mënul di ko rafetlu. Loolu lan la ñu bëggoon lañu, parce que loolu mooy suñu intérêt, mooy intérêt au Sénégal bi. Ñun lépp loo xam ne day jëmal Sénégal ci kanam, donc mu nekk intérêt au Sénégal, dañ ciy ànd. Donc mënuñu mu leen di leen ci féliciter, leen ci encourager. Waaye nag problème bi mooy en tant que jeune, est-ce que contrat yi dana neex na renégocier? Loolu moom donc damay wax ne que contrat yi bi koy négocier, donc ay état ñoo ko signé, te loolu dafa di loo xam ne tey jii pour ñu ne dañ koy maanaam changer wala def ci ay yenn changement yi, du nekk lu yomb nag, du yomb. Waaye nag tey jii effectivement am na benn institution au niveau international boo xam ne dafa nekk nii pour di àtte genre problème yi nga xam ne ay contrat yoo xam ne surtout comme xeetu contrat yi nga xam ne dafa am un certain déséquilibre, ah parce que effectivement contrat bi dafa déséquilibré, maanaam vraiment ñun Sénégal daanaka pratiquement duñ ci gis suñu bopp. Donc je pense que tey organisation internationale yi, maanaam droit international bi, war nañu mën a saisir, donc ba fekkente ne mën nañu rééquilibrer, maanaam faire en sorte que contrat yi Sénégal mën ci gis boppam ak partenaires yi nga xam ne ñoom la ko seqal, ku nekk gis ci boppam, mu nekk un partenariat gagnant-gagnant. Ak loolu dañ koy encouragé di ko rafetlu. Donc am nañ yaakaar ne que dinañ ci aboutir. Donc di ñaan yàlla rek, voilà, yàlla may leen ci ndam, parce que buñ ci amee ndam, Sénégal moo ci am ndam. Ñun en tout cas pare nañ pour indi suñu contribution, suñu partition, surtout Thierno Alassane Sall, lu mu xam ci pétrole, je pense que loolu jarul ñu ciy dellu. Donc bu ñu woowee en tout cas pour par rapport ak yu demee noonu, ñun pare nañ en tout cas pour indi suñu contribution pour ñu jéem a xool nan la ñu mënee renégocier wala rééquilibrer donc contrat yi.
Voilà, kit dialyse yi ñu wax ni actuellement dafa manqué à Dakar, loo si xalaat? Mu nekk danger pour les dialysés.
Waaw, pour dialyse yi, waaw, moom laa doon wax tout à l'heure. Xam nga loolu dafa di ay problème de santé li nga xam ne moo jëm ci suñu affaire wér gu yaram bi.
Voilà, parce que bu ñu demee ba dialyse mu am ay problème mu deret, ñu am deret bu ñu mën a jox ñi nga xam ne dañoo am problème mu feebar demee noonu, mooy affaire feebaru rein demee noonu. Voilà des sujets yi nga xam ne ñun au niveau de la République des valeurs pare nañ ci pour débattre, pour waxtaan ci, indi suñu contribution ak li ñu ci mën def ñu def ko ci. Je pense que loolu mooy sujet yi important yi nga xam ne war nañ ci mën a wax, parce que nit ñaa ngi dee tey ci hôpitaux yi, ndax lan? Ndaxte amuñu matériel, amuñu ay infrastructure, ndax lan? Amuñu deret. Kaaw dialyse yaa ngi nii. Ah, vraiment loolu mu nekk situation bu métti boo xam ne je pense que loolu la ñu, c'est des priorités yoo xam ne war nañ ci mën a waxtaan. Comme problème mu xëyu ndaw yi tamit, ah, xale yaa ngi nii, vraiment jakartaman yi amuñu lu ñu def, mais gis ay maîtrisards ñoo xam ne ñu ngi am seen diplôme, am ay maîtrise di nekk dawal ay jakarta. Loolu ay sujets yoo xam ne war nañ ci mën a waxtaan. Ah, tey jii problème mu par exemple bu waxee ci institution yi, maanaam koom-koom bi moom tey dafa sukuraat, tey dëkk bi fépp a métti, tabaski baa ngi nii di ñëw, famille borom kër bëri ñu ngi jaaxle nañu. Ah bon, voilà, xamuñu ndax est-ce que dañ am buum sax, njëgu buum sax dañ ko am, mu naan ay njëgu xar. Donc voilà des sujets yoo xam ne important, yoo xam ne war nañ ci mën a débattre. Donc ñi ñaan ñëpp yàlla nguur bi fi nekk, yàlla mooy leen en tout cas kattan ak doole bi nga xam ne loolu mën a permettre tey jii ñu résoudre problème yooyu, parce que Sénégal yi dañu fi teg à 54 % pour ñu xool nan la ñuy jëmee faje seen soxla yi. Ah, te moo gën ñu toog di waxtaan ci ay waxu politique, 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 politique suba ngoon. Je pense loolu fajul, taxul ñu mën a génne Sénégal ci kuute bi nga xam ne moom lañ ko moom la fi régime Macky Sall bàyyi woon. Donc il faut ñu jëm a gën a taxaw, gën a indi ay nit, waxtaan ak ñëpp, askan bi ñëpp, jëm a xool ay solution pour ñu mën a vraiment soulager souffrance population yi.
Dernière question, Abdourahmane Maïga, c'est par rapport ak insulte yi am ci internet bi, surtout gis nga récemment coow li am autour d'Azoura Fall, yëkkati ay kàddu yu ñaaw teg ko ci njiitu réew ba woon di président Macky Sall. Noo gisee mbir moomu?
Waaw, man moom kaaw Azoura moom, wax dëgg yàlla, man jàpp naa ne aujourd'hui Azoura waruñu ko woon bàyyi sax muy nekk en liberté bay nekk di saaga encore, parce que du mu ne bu nekk la. Azoura lii mu def nii, c'est pas la première fois, gis nañ ko fii mu dem bay saaga maanaam première institution de la République, le président de la République bi nga xam ne tey moo ñu jiite ñu ñëpp tey, te jàpp nañ ne ku saaga président de la République dafa mel ni askan bi ñëpp nga saaga, 18 millions de Sénégalais nga saaga. Te saaga fu mu gën a bon, man de wax dëgg yàlla ñemewu ma ko nekk li di ko waxaat sax, parce que as gor gor rek nga mën a doon. Mais lu ñu jaaxal mooy bu mu defee mu ñoppee boobu, ñu bàyyi ko mu nekk en liberté di wax bu ko neex, nekk ci réseaux sociaux yi bu ko neex, vraiment ñu bàyyi ko en liberté. Pendant ce temps mu am ci ay yeneen Sénégalais yoo xam ne tey jii ñu ngi leen jël yóbbu leen en instruction pour ay infractions yoo xam ne moins grave, parce que dañoo joxe seen xalaat, saaguñu, defuñu naka su dul noonu, parce que dañoo joxe seen xalaat ci réew mi ni muy doxee, ñu jël leen ne leen ràpp, yóbbu leen biir kaso, yóbbu leen, waxuma la kaso rek, mais yóbbu leen instruction. Pendant ce temps ki nga xam ne tey jii dafa toog di saaga président de la République, te saaga fu mu gënee bon, ñu koy bàyyi mu nekk en liberté, loolu xel ci boppam moo ko mënta nangu. Kon tey jii bu ñu gisee muy saaga encore di saaga, mais c'est parce que tout simplement dañoo jàpp ne que Azoura boo gisee muy def lii, c'est parce que dafa jàpp ne que moom il est au-dessus de la loi, ah, parce que bon dafa nekk far gouvernement bi, donc ñu koy protéger. Donc ñun tey li ñuy invité mooy procureur de la République bi nga xam ne moo fi nekk pour askan bi yëpp, pour la République, di défendre les intérêts de la société. Donc ñu ngi koy ñaan ngalli ngalli bii baax mu autosaisir, ñu jël Azoura mi nga xam ne tey jii c'est un multirécidiviste, ñu jël ko mettre ko dans les liens de la détention, daan ko daan yi métti pour que situation yi mel nii mu bañ a amati. Parce que Sénégal dëkku jullit la, nous sommes un pays à majorité en tout cas musulmane, ay gëm-gëm lañu am, ay gëm-gëm, am ay cosaan, am ay tradition, nekk dëkk boo xam ne dëgg yàlla ay valeurs la ñuy incarné, te yenn wax yi, yenn xeetu saaga yi di ko wax sur la place publique, loolu dëppoo ak li nga xam ne mooy suñu gëm-gëm. Donc am nañ yaakaar ne que le procureur de la République donc dina autosaisir pour que Azoura li nga xam ne saaga yi nga xam ne mu mën ko, parce que c'est pas la première fois, mu mën ko daan yu bëri comme ça. Su ko defee ëllëg képp koo xam ne ah sa xel may na la ngay def lu demee noonu, doo ko def, parce que di nga xam ne que bés boo ko defee li nga xam ne moo daal Azoura ñeneen ak ñeneen, donc voilà, donc dal na seen kaw. Donc ñun daal vraiment ñu ngi koy ñaawlu te ko mettitlu bu baax a baax. Donc parce que président de la République bu mu demee Macky Sall borom kër la, am njaboot, am ay jabaram, am ay soxnaam. Donc ngay toog bii ñu mel nii ñu toog la saaga ci.
Ci place publique bi, ci réseaux sociaux yi, vraiment loolu ñaaw na. Donc loolu, je pense que xel ci boppam moom mu teg na ko loolu. Donc on attend à ce que dans les jours à venir, ci fan yi néew wala tey jii sax, voilà, ñu jàpp Azoura, dugal ko fi nga war a yóbbu, donc daan ko daan yu métti comme ça, bu ko defee lu mel nii dootu fi amati.
Voilà, Abdourahmane Maïga, maa ngi fàttali ni yaa ngi bokk ci parti République des valeurs bu Thierno Alassane Sall. Ñu lay remercier bu baax a baax ci disponibilité bi.
Man maa ngi sant bu baax a baax.